Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi ngi jëm ci conférence de presse bi nga xam ne Barthélémy Dias doon na ko amal démb. Ñu war cee def benn taxaw seetlu, gis mu wax ci wax ju bari. Dëgg la, moom wax na ci lu bari, dal na ci kaw état bi, wax ci boroom xam-xam yépp tamit wax nañ ne àtte bi ñuy àtte moom diggante mag Ndiaga Diouf mën naa dem moom ba perte ci li nga xam ne moo di maire bi ak député. Xëy na sax moom wax na ne maire bi kenn mënu ko jël ci moom, waaye boroom xam-xam yi nga xam ne ni gëstu wax nañ loolu. Ànd ak loolu lépp, kàddu yi boo ko dégloo rek di nga xam ne Barthélemy wax dëgg-dëgg kàddu la yoo xamante ni am na ci yoo xamante ni àndut ak worma sax ak respect. Bi ma ci gën a naqari nag mooy bi mu wax ci jëmale ko ci Ndiaga Diouf mi. Dëgg la, ñun doon àttekat, xamuñu moo tooñ, xamuñu ko tooñutu, waaye bakkan ku nekk xam ne ne foor na, dafa foor. Su ma nee taxaw wax ne benn dërëm du leen ko jox, benn ndàmpaay bu jëm foofu, loolu moom jàpp naa ne lu tiis la. Te lii ci des, ñoom dañuy politiciens yi dañuy foloo nit ñi seen bakkan yi, wala dañuy ñàkkloo nit ñi seen bakkan. Wax na ne gisagu leen fi benn nervi wala benn politique boo xamante ay nervi dañ caa jóg, dee am ca ñu jóg di topp suivre dossier yooyu, amul. Loolu lépp nag li muy wane mooy politique bi ku ciy dem deme ci sago, tey ñu téye xale yi ci jàngal leen ñu jàng, ndax ku xam ne ku jàng da nga xam say droit, da nga xam say àq, da nga xam li la war ak li nga warlu. Yooyu yëpp nag dañ ko war a bàyyi lu xel, mais di exploiter nit ñi, loolu jàpp naa ne lu ko gën a ñaaw amul. Te gis ngeen li am. Dëgg la, lu ko tooñ ak ku tooñut, ñun loolu moom am na ñuy àtte, ñooñu ñoo jox dëgg loolu. Waaye ànd ak loolu lépp da ngay gis ne ñoom respecté wul nit ñi, respecté wul nit ñi. Ñàkk a respecté nit ñi nag, Barthélemy ku nekk xam na ne bi lii di xew, biñ ko jàppee ci kaso bi, ca lañ ko defee député, ca lañ ko defee député. Ña àndoon ak ñoom soutenir ko, soutenir boo xam te ñooñu ñooy tey ñii mu wax ne ñoom la taxaw di ŋàññi ak di jàkkaarloog ñoom, ñoom la taxaw, te ñooñu ñoo ko souteniroon, defoon ko député, fal ko ci biir kaso bi. Député bi mu amaat ak maire bi nag, ginnaaw Yàlla moom Ousmane Sonko la. Te gis ngeen léegi xuloo naa ak ñële, ma ngay ŋàññanteeg ñoom. Ñii ci desi tamit muy Ousmane Sonko léegi jaaratut ak ñoom taal. Kon wàllu politique da ngay yëg ne wax na ne ku ko man la, waaye bu fekkee ne ku ko man la mooy koo séqal ren, bu déwénee nga tàggoog moom. Loolu bu fekkee mooy man ko, am na ñoom duñ ko man ba bëgg a dee, duñ ko man mukk. Ndax tax duñ ko man mooy seen deret a koy bañ, seen deret a koy bañ. Kon nag bu fekkee tey mairie bii mu yor, Ousmane Sonko, ginnaaw Yàlla moo ko fal ba noppi protéger ko woon ko, taxawu ko guddi ak bëccëg, député gi muy wax te lii boo xoolee moo Khalifa Sall da nga ciy gis ay wax joo xamante ni doo ko mën a kii, ndax parce que Barthélemy jamono bi ñu ko waxee ne ko seen liste bi nga xam ne mooy liste député dafa yàqu, baaxul, yéen ñëpp a ko gisandoo ca buntu bureau fa ni kii fa la dem, man na xuma foofu nu mu tudd, waaye fa la dem di buude kii ba di turbale ngir bëgg ne faaw ñu dugal ko ci liste bi, faaw moom listam day baax. Loola moo xeex ko ba listam baax, Ousmane Sonko campagnal ko, jàppale ko ba mu dem. Pourtant bi ñoom Ousmane Sonko bi seen liste yàqoo, Barthélemy deful loolu. Ndekete booba Barthélemy mi ngi xool ñaata la ñuy dem ba am ko ci député, suñ ko amee ci député nan la ñuy def pour Khalifa Sall bu bokkee. Tey ji yaa ngi dégg mu ne Khalifa Sall am na 13 député. Khalifa Sall mi moo yore woon ñoom Ousmane Sonko seen liste bi, moo waroon a dugal seen kii bi, moo ko Déthié Fall. Waaye ñu wax ne foofa gis nga ko bu Ousmane Sonko ñoom dafa yàqu.
Te li tax ñu galgal bu Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko tey buñ ko defoon député, nii ko état bi wala nii ñu koy sonale duñ ko mën a sonale. Te Khalifa Sall loolu ku nekk xam dégg na Dame Mbodj wax na ko, kii wax na ko, nu mu tuddati, Mouhamadou Lamine Diallo wax na ko. Ñooñu ñëpp wax nañ ne lii ñu yàq ni nan wax Khalifa Sall lu tax liste bi baaxul ak expérience bi mu am ci politique ak yàgg yi mu ci àgg dem bay joxase ab liste boo xam ne dañuy wax ne dañ cee def erreur. Loolu ku nekk xam na ne ñoom booba ñu ngi préparé naa bokk rek. Ñu jógewaat ci loolu, Barthélemy Dias mi bi ñu demee ne léegi dañuy wut kan mooy nekk chambre de commerce, kan mooy nekk li nga xam ne moo di assemblée, kan mooy jiite assemblée bi, mu dem def candidat. Yow yaa ngi nekk maire, ñu jóge la fa maire Dakar ni mu toll, nga jógati demati nekk député, ñuy wax nga ne da ngay dem di laaj assemblée. Loolu xam-xamam, même bu ko xam-xamam àttanoon, maanaam jotam ak itteem ak liggéeyam sax àttanu ko. Ndokk bi nga xamee ne xam-xamam sax àttanu ko, ñu fexe ba jox ko lii lépp mu dikk di wax. Ànd ak lii lépp, ndekete ñoom booba lii lépp ñu ngi laloon seeni pexe. Li muy wax ne politique dama koo xam, ndekete booba lépp ñu ngi lal seeni pexe pour am doole ba seen élection 2024 ñu am doole mën a dem. Mi ngi nii di jàmbat léegi wax ne ci maire bi état bi joxoon na ko daaw 3 milliards, ren ñu ngi ko jox 55 kii leen ko proposé. Loola mu koy mettitlu ndax lan mooy nee na lim ci bëggoon a def ak yooyu du ko ci man def, ñenn ñi bourse yim ci waroon a def ak ñim ci waroon a wutal logement ak yooyu ak ñim ci war a jàppale. Te ban ko joxee 3 milliards yi daaw kenn déggu ko, kenn xamul lan la. Ren jii ñu bari ñoom it ci état bi ñu boroom xam-xam yi wax ne li tax duñ ko ko jox mooy buñ ko ko joxee day jël xaalis bi campagnal ko Khalifa Sall, kon kenn du ko jox. Waaw. Beneen bi ci desaat li mu waxaat ci Ndiaga Diouf laa ci doon dellusiwaat. Benn bi ci des mooy bërki démb dama gis benn waay bi nga xam ne moo defoon jéye ji ca Mbuur, génnoon rey ñaari nit. Nga xam ne démb la date bi, fan yi la date bi dellusiwaat. Damay seetaan télé sama yaram daw. Dama gis kooka li mu def, li mu ñaawe ak fi mu toll. Ñooña famille yooyu bi ñu génne ñaari famille, ñu ne benn autorité bu ñëw jaale si leen wala ñëw massawu leen amul. Amul, amul, amul. Loolu sëñ bi lu garaaw a garaaw a garaaw. Koo xamante ni dem na ba ñàkk bakkanam, famille ñàkk bakkanam ci koo xam ne da doon daan dooneem nekk di liggéey, ñu dem loolu xew, benn autorité mënul dem ci biir këram defal leen, xam ne seen njaboot lan la, te ki ko def sax xañ na dañ ne xawma dëkku ci réew mi wala fi la dëkk. Ak lu ci mën a am rek, loolu jàpp naa ne benn autorité warut a toog di seetaan lu mel noonu. Yow jàpp naa ne waroon na ne ndax ki xas ba ñàkk moom ñàkk na, waaye dëfal ko ak dalal ko ak ànd ak moom metti bi, loolu jàpp naa Sénégal yépp ko war a def, rawatina nanga kuy autorité. Beneen bi ci des, sama xool télé bi nii, télé 7TV. 7TV moom doo xam noo ko mën a tudde, doo xam télé ñan. Ma gis ñoom nu mu tudde te parti socialiste bi di fa dem di def si ñoom Aminata Mbengue ne dañuy def pour jéem a jàppale Amadou Ba. Loolu moom jàpp naa ne xiinu noor rek lay doon, xiinu noor de yàgg yàgg du taw. Amadou Ba moom jàpp naa ne di ko fal wala di ko jàppale moom, loolu moom mooy yaa ngi suuxat garab goo xamante ni reen ya moo toy, moo dee. Waaw, reen yu dee nag ba maax ga lekk ko, loolu loo suuxat ak loo dolli dolli engrais da ngay sonal sa bopp. Te ñoom ñii tamit di kii bi barki dem ñu ngi wane benn photo boo xam Amadou Ba da ciy jàppanteeg Abdou Diouf di nuyu dem di ko seeti. Ñoom buñ doon wooteel nit ñi sax, man jàpp naa ne wooteel Karim Wade ak kii moom, ndax Ablaye Wade boo xoolee li mu def ci réew mi ba noppi ak suwaa bi ak bëgg gi, Abdou Diouf deful lool. Abdou Diouf wax nañ ne gis ngeen ko ban fi jógee ban ko kiyee ba léegi gisatu leen ko benn activité politique wala activité bu jëm ci Sénégal sax. Am na ku ma dégg mu nettali, nee na am na benn journaliste benn ndaje bu mu ko fekk rek kar ko di ko wax ci ne ko Sénégal pour di ko pour, waaye daa film micro bi ne ko non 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 Sénégal. Léegi ñoom ñi nekk fi ay ateet, ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom ñi nekk fii. Xanaa Ablaye Wade barki démb li muy mage mage, barki démb dagg na kartam xaw ma ci kii bi, xaw ma 1 million, xaw ma 3 millions ci seen parti bi. Te loolu lépp ànd ak loolu lépp bëgg Sénégal, ku nekk xam na ne fi mu toll ci aas ak mag. Daanaka sax ci wàllu diine yu ci bari sax dañ ko koy jéggal, waxantuma la ak wàllu àdduna, waaye sëwxu bi mu am di bëgg Sénégal, loola dafa doon loo xamante ni lu kiimaane la. Moo tax ñoom ñii ni ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ak Barthélemy Dias ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom ñëpp, bala noo xam fi leen Sénégalais yi toll ñu dem élection, bala noo xam ne Sénégalais yi Bàyyi nañ leen, safoo wootuñ leen, faaleetuñ leen, kippeetuñ leen wala yëgatuñ leen. Bu ñu demee ci élection yi ci lañ koy xam. Khalifa Sall moom jàpp naa ne baax na. Ñu ngi taxaw fii daal, lees mën a wax bariwut, lees mën a wax bariwut, te xam lépp wax lépp baaxut. Ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.